Crise politique pour lan? Ah, séparation de pouvoir, d'accord, mais nañ ko wane rek, nañ ko doxe, waxe ko, du ñu yendu.
Le président de tout ça, dégg nga ay kàddu tamit ñu ne oui, président am na ay doole, ay prérogatives yoo xam ne mën na gouverner noo xam ne kenn du ko gàllankoor, tout ça.
Mais loolu amul lu ñuy nattable sax. Loolu sarti réew mi moo ko tëral, sarti réew mi moo ko tëral pour la première fois sax. Te gis nga, séparation de pouvoir amu fi. Pastef moo nekk biir palais, Pastef moo nekk biir assemblée.
Moom loolu d'accord ma.
Waaw, bu la neexee am nga ci plein droit. Léegi da ngaa dàq Jomaay.
Mais coalition Diomaye, président.
Mais dama bëgg a laaj.
Ndax démb gisoo foo structuré waat parti bi.
Waa léegi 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 nee nga coalition Jomaay.
coalition bi di defaraat. Ah.
Ñaar la ak Pastef, gën la ak kuur. Pour ma waxal la nga mën a dégg bu baax, gën la ak kuur. Léegi gën mënul dem ak boppam bàyyi kuur.
Coalition ak Pastef.
Moo tax coalition Jomaay Coalition Jomaay.
Ah.
Nu ñu koy tuddee ti, Ousmane Sonko moo ko njëkk a validé.
Dëgg la.
Te day des di ko validé ba léegi.
Ak li am lépp.
Mënu ci dara, day des di ko validé ba léegi. Attention, dinaa la indil benn mbir tey. Xaw ma nu ngeen koy doxalee seen partage yi. Bu mu leen bett Ousmane Sonko nekk directeur de campagne yu Diomaye.
Allahu akbar.
Ah, yaa ngi allahu akbar. 2029 bu mu la mos a bett Ousmane Sonko, mais mu ngi jënd glace.
Lu ma yëgul.
Mais mu ngi jënd glace là où il passe, mu ngi jënd glace. Seen meeting bi, wax na xaleem yi ne leen bàyyi leen di caricaturer nit. Loolu mooy ma siisu bi ñuy tudde Jomaay yu kenn xamul, ñee naan ma cuucu Ousmane Sonko. Yooyu teg leen ko ci suuf, bàyyi leen saaga yi.
Oui, loolu wax na ko.
Wax na ko wala waxu ko? Ça c'est grave. Un leader bu dem ba naan ay militant bàyyi leen saaga, bàyyi leen caricaturer nit ñi, bàyyi leen wax ju ñaaw, bàyyi leen xas nit ñi, ak leneen lu mu tuddul Bachir, ak leneen lu mu tuddul, bàyyi leen wax ju juumu. Waaw, wax ju dul dëgg. Mais moo ko wax ci, mais loolu sosuma ko. Kon foofu rek la ay militants waroon def prise de conscience, xalaat ni kii doon wax ak ñoom démb mu ngi soppeeku.
Daa dëpp nga jàpp ni.
Mais mu ngi dëpp, dëpp gu métti, dëpp ba woo presse, ah, dëpp ba woo presse bi, presse internationale. Li mu mos a bañ, li mu mos a woccu.
Waaw, barki démb gis nañ mu toog.
Non, li mu mos a woccu laa wax, parce que moo taxaw publiquement ne man fu ma taseeg ñoom, fu ma taseeg ñoom, fu ma taseeg ñoom, du ñu doy. Waaw, mais Bachir, léegi moom du ma toog fu ñu nekk, du ma fa dugg, du ma fa participer. Tey ñu invité la, moo xam. Alhamdulilah. Nga woo leen mu gën a garaaw, parce que yaa waxoon démb. Moo tax man buñ may vaar naan ma yaa waxoon démb lii, mais nañu seet ci moom la ñaata yoon la wax démb. Moom bu waxee midi, midi et quart wax ja dañ. Surtout nag semaine bii yóbbee réew mi loo xamante ni kenn mënu ko wax. Waaye daj kase. Tey nga xool Mamadou Diop Ndoye la xawma Diouf, Cour des comptes la xawma, génn carrément ni mosta exister, mosta am. Moom tamit am na yoo xamante ni bu naree dem bay taalum réew, da ngay génn wax ak nit ñi, mais doo toog ba jaan dem nga topp ca watit wa di dóor. Tey fii ñu toll nii, fii ñu toll nii tey, réew mi lii mu nekk nii, ay nous sommes au quatrième sous-sol. Ñun mu poussé ñu ci ñun fu ñu dem ci plateau di défendre loolu. Dañoo sàcc alalu nit ñi, dañoo sàcc alalu askan wi, il faut ñu topp leen. Waaw, bor bi ñu amee woon dañ ko nëbb. Nga dem ba tey jii nga génn jàkkaarloog nit ñi, amoo ci kersa, amoo ci ruus, amoo ci jomb, ne leen la ma waxoon démb au ma woon levier yu ma total ak dama doon politique. Politique ba ci premier ministre.
Moom président ko àndoon kat.
Waaw, mais na ko ànd ak keneen ku dul président, na ko ànd ak yonent laa wax. Dama ni politique réew mi ci premier ministre, bu ko ànd ak président, président addu wala, mais moom ni mu ci acharné wu woon, lan la woon? C'était pour am majorité assemblée nationale. Léegi après am na ci majorité, lan la jariñ? Am na compte bu ñu découvrir boo xamante ni 1000 milliards la jar. Sénégalais yi seen xol yi di gën a bon, ñuy gën a bañ ñi fi jaaroon, di gën a bañ Macky Sall. Pour lan?
Dama jëm élection pour il faut ma teg ci lo noppi nit ñi wala loxo nit ñi loo xamante ni dana tax ñu voteel ma ma gagné wala ñu voteel ma ma am 60 %. Bachir, am réew kenn du ko foyee.
Dëgg la.
Li lënt bëri na de.
Xam nga kii sa waay la woon, yéen daan ànd Sénégal 7 di ñëw fii nii, yaay wax fanaan nga fii sax xaw ma.
Non, man ànduma ak moom Sénégal 7, franchement.
Non, mais campagne bi laa bëgg de manière générale ci élection yéen a doon ànd jàppale Ousmane Sonko, tout ça.
Waaw.
Yow peut-être liet naa nga boo xam ne tey gëmatoo li ñu doon doxal, mais moom liet naa Sonko la boo xam ne moom nee na fa la budde 2029 Sonko la.
Waaw, xam nga moom moom fa la budde 2029 Sonko lay doon.
meeting bi noo gisee
Mais Sonko weddi na waxam.
Ci naka?
Démb bi mu toogee français yi, dañ ko laaj ne ko ndax candidat ngay doon wala ki mu ne ah, te toogoon fële ci jam ñaajo, ñoom ñëpp ñu daje pendant 3 jours, rajax rajax rajax, mu génne drapeau bi di tabaka dal. Léegi Sonko wëlbati ko dëpp seen yalwaan jooju yëpp ne leen 2029 xamaguñu kan mooy candidat wu parti bi.
Dinañ tànn ci instance yi.
Waaw, dinañ tànn ci instance su parti bi.
Waaw.
Waaw, loola ak wax ja mu waxoon fële ak daje bañ doon daje ba ni léegi def nañ ko mooy suñu candidat. Léegi lan moo fi changé ci diggante bi? Glace a ngi fi, neige ba ca États-Unis. Jënd nañ lépp, léegi ñu ngi koy sotti fii. Dee leen xalaat, politique dafa ànd ak xalaat. Lii may wax sosuma ko, ah, bu kenn génn nag naan imaam yaa wax lii wala nangam ak nangam.
Ah déet, man kat dina ma jaaxal tey imam, avec tout ce qui s'est passé, discours précédent bi Ousmane Sonko def, wax diggante président bi ñu tàqali ko, tey nga toog naan ma Ousmane Sonko mooy dem di nekk directeur de campagne bu Diomaye, sama xel c'est
Loolu rek nga jàpp. Man dama mais dama dama man dama commencé un ba deux ba trois, tey ma ni la bu mu la bett.
Oui.
Parce que c'est quelqu'un koo xamante ni tey jii da lay wax léegi midi, midi quart mu changé loola. Te niñ ko gisee nii, na mu wexe woon daan acharné wu, mais glace a ngi ci.
Mu ngi maturité politique la am.
Waaw, maturité politique ban maturité politique? Waaw, maturité politique ba nga nekk ministre, premier ministre 2 ans, ah, maturité mënta egg si foofu. Maturité politique ba nga nekk fi député, maturité politique ba nga nekk fi maire de Casamance, ah, maire de Ziguinchor. Mais alors bu amul maturité, kuy am maturité? Maturité nga tenir en tête pouvoir bi fi nekkoon ba jëlee leen fi. Arrêtez de dire maturité quand même, romb na foofu. Li xew, man xam naa ko. Jomaay xam na ko. Ñi nekk ci coalition Jomaay xam nañ ko. Moom ci boppam xam na ko. Dana ko waxe ay nitam. Pareegul ci wax ji de. Gis nga wax ji, gis nga wax ji, ñu wax ji ñuy jàpp suñu gémmiñ bu waxee. Pareegu ci de. Ñaar la, des na ñeent.
Dama defar révélation.
Ah non non, kon nga kon ñu yàq émission yi di ñëw.
Musal ma ci.
De kon ñu yàq émission yi di ñëw. Pareegul. Fuñ ko tàndarati micro bu waxee nit ñi jàpp seen gémmiñ. Mën na am nag, dana am nag, far force day am ñoo xamante ni ba léegi dañuy ñëg, waaye dañuy xam ni sama waa ji kat bi mu toogee fii li mu wax kat wax na toj-toj.
Da nga junj ni dafa am lu Sénégal yi yëgagul ci mbir mi, ci politique bi ak Sonko ak Diomaye, tout ça, lan?
Mani la, mani la.
Dafa am lu ñu yëgagul wala la?
Mani la, gis nga li ma la junj dafa doy, bu mu la bett. Est-ce que xam nga ni ministre yi fi génnoon, maa ngi dégg am kuy révélé ni cinq ministres, mais ëpp na cinq ministres yoo xamante ni toog nañu ak Diomaye. Mais bañ génne duñ la wax lu ñu wax.
Waaw, man dégg naa démb ci ginnaaw woote bi biñ bañee am nañu dem wuy ji, mais loolu.
Mani la, waxuma loolu. Après seen yii ñu def ak kalt kalt dem jam ñaajoog yooyu yëpp, am na ñoo xamante ni ba ñu toogee ak Diomaye ba ñuy génn, bopp bu diis gann la ñu yore. Waaw, sëgg siggiwuñu, duñ ko dindi ci ay DG ak ñeneen. Gis nga, dañ jàpp rek ni yàlla na Yàlla def seen diggante jàmm. Mais man, mu nekk directeur de campagne yu Diomaye 2029 du surprise ci man.
L'avenir nous dira, mais en tout cas.
Du surprise ci man.
Dina nekk
mu nekk candidat 2029 contre Diomaye mooy surprise ci man.
Dina nekk lu ma gën a bett ci sama carrière journaliste.
Ah waaw, voilà, bu mu la na yem ci journalisme nag. Léeg-léeg dama lay yee nag, dama lay yee, sama jarbaat nga, sama lépp nga. Na yem ci cadre journalisme, bu mu yem ci cadre militant, parce que.